Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Presse bi kenn tànn ci promoteurs yi cinq, tànn ci ménagères yi, tànn waa CNG, ñëw leen ñu waxtaan, ngeen tànn kenn ngeen bëgg mu jiite leen. Loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, di wax ne ay nit ñoo war a tànn ñan ñoo leen war a jiite. Bi ñu ko waxee nag, bi ñu delloo suñuy biir kër, ñu toog xalaataat, waxtaanaat bu baax a baax. Ñenn ci di promoteurs yi nag, gis nañu def nañ conférence de presse, ñuy rafetlu seen conférence de presse bu baax a baax, parce que dama jàpp ni tey promoteur, su fekkee da nga ni promoteur nga, ñun ñii tamit ay promoteur lañu, parce que am nañu licence, ñu ngi organiser Sénégal yëpp xam nañ ko. Jàpp naa ni waroon na baax ñu yëkkati seen téléphone, woo ñu téléphone, yëgal ñu ne ñu diw de dañ leen woo woon pour ngeen ñëw ci conférence de presse bi, ba xam lan la ñuy xaar suñu avis. Mais kenn woowuñu, kenn defuñu dara. Jàpp télé bi ngay seetaan rek, dégg ni woote nañu, te booy wax waxoo sa tur, ci turu promoteur yi ngay wax ne ñun promoteur yëpp. Kon ñun ay lan la ñuy wooyee suñu bopp? Kon ay nit toog ci benn ruq, woote seen plateau ne ñun promoteurs yi, ñun ménagères yi, ñun nangam, te ñëpp dajewuñu. Loolu day créer ay problème. Su ëllëgee bu ñuy woote ci turu promoteur yi, dañuy woo promoteur yëpp. Soo mënta woo ñëpp, nga dem sa ruq, nga def sa conférence de presse, woote sa turu bopp rek, ne man waa Albourakh nangam ak nangam, mais bul wax promoteur yëpp. Parce que suba ba léegi nit ñi ñu ngi woo ne yow nii nga àndal, diw nga àndal, ñu leen ko moo leen ko wax, ñu ne diw moo ni ñun promoteurs yi. Loolu bokk na ci lu waral jotaay bi. Moo tax nag ñenn ci promoteurs yi ñu ñii toog sama wet, ku ci nekk di nga jël kàddu, li nga ci war a wax nga wax ko ci. Man en personne, li ma concerné, man Baye Ndiaye, maa ngi ànd ak Malick Ngom. Loolu leer na nañ. Man maa ngi ànd ak Malick Ngom. Bu dekkoon élection la suba, moom lay votel. Ku mu mën ministre bi suñu woowaatoon suba ñu war a delluwaat, xaw ma dinaa dem, xaw ma keneen ay dem, sama tur ca kaw, man Malick Ngom lay voté. Beneen bi ci topp, kuréel yi dañoo bari. Tey gis nañ fi ay association promoteur yu mat 4 wala 3. Am na ñoo xam ne bokkuñu ci benn association. Man mii di wax ak yéen, bokkuma ci benn association, kenn jiitewu ma. Man sama association bopp laa yor, man kese maa ànd. Ñii toog tamit, ku ci jël kàddu nga waxal sa bopp. Man ànduma kenn ci benn promoteur. Maa ngi yor sama licence di organiser, am sumay xarit. Ay association yooyu man ñoom la concerné. Ku nekk si nga jiite nag, ñu la koy nangu di la ko accepter. Waaye en tout cas daal, Albourakh bokkul ci benn association, te waa Albourakh Malick Ngom la ñu àndal. Jërëjëf.
Di nuyu yéen ñëpp, ci nekk ci turam ak santam, di félicité Baye Ndiaye ci rencontre bi mu organisé ba ñu mun fi daje ñun ñëpp pour joxe suñuy avis ci li nga xam ne moo ñu yitteel, muy li ñuy yëngatu. Dañu war a changer direction bi nga xam ne moo fi nekk, ndax dañu jeexal. Alors ñu leen di remercier yéen ñëpp ñi fi ñëw, di sant Yàlla bu baax ci fekke bi ñu ko fekkee ak tal bi ñu ko tal. Di wax ne man du ma ko guddal. Malick Ngom mooy ki nga xam ne moo doy li ëpp ci mbooloo ci làmb ji, ndax jikkoom, ndax li muy dund ak nit ñi, ndax li muy jàppale mbër yi, ndax façon bi muy liggéey. Ñu am yaakaar ci moom bu baax ne bu jiitee CNG bi, CNG bi dina gën a leer ba lépp loo xam ne lëndëmoon na dina mën a changé wu. Te du jiital nit ki rek sànni ko ci biir, ndax dañu am intention wu bu fekkee Yàlla fal na ko, ñu accompagner ko ci liggéey, ànd ak moom ci biir di liggéey ak moom, joxe suñu xalaat, la ñu war a changer ñu mën ko changer ba rëq-rëq yi am ci làmb Ci simple ba ak ci dóor bi ak jafe-jafe yi ci am yëpp, ñu toog conclave, liggéey ko liggéey bu set boo xam ne ñëpp ciy d'accord, wax jeex ci làmb ji nag, ñu commencé nag développer. Donc tout le monde avec Malick Ngom. Merci beaucoup.
Lenn rek moo ñu fi indi woon pour waxtaan ak yéen, ngeen mën a dégg ci Malick Ngom. Ñun promoteurs yi, wax naa ko keroog ci benn télé, am ñu ma woo di wax lu nekk. Man damaa bokk ci promoteurs yi nga xamante ne ñoom moom seen bopp, man kenn tënku ma. Loolu foog ma koy wax tamit muy leer, kenn tënku ma, dama libre man. Nee naa 1960 dañu am indépendance, ci laa yeewi sama bopp. Kenn tënku ma, kenn joxuma 100 francs, kenn defaluma dara. Mais Bira Sène bu nekkee ci boppu CNG bi, jàpp suñu alal di ko luubal, di ci jënd ay kër, di jënd ay oto, noppi leen rek ngeen bàyyi ma ma wax.
Bàyyi leen ko mu wax.
Li may wax dama ko xam, bu ma ko xamuloon du ma ko wax, ndax am na si loo xamante ne xam naa ko te yéen xamoo leen. Munoo fee nekk pendant 4 ans yor suñu alal di ko caxat caxatee, di ci def lu la neex, ñi la siy seetaan du dëgg du yoon. Monsieur, madame le ministre, yow la ñuy waxal ci Bira Sène, nekkul nit ku jub, àndut ak yéen. Macky Sall la doon àndal di ko campagnal, di ko jàppale.
C'est ça la vérité.
Suñu choix la nag mooy Malick Ngom la ñu soxla, ñu jox ko CNG bi mu yor, ndax askan bi yëpp ak waa làmb yëpp moom la ñu àndal. Bira Sène mu ngi jënd ay kër, di jënd ay terrain, di jënd ay oto. Kenn xamul alal ji nag fu mu ko jëlee, te soxla nañ mu wax ko fu mu ko jëlee. Pendant 4 ans mu ngi fi di luubal suñu alal, kenn xamul fu mu ko dugal. Loolu, madame la ministre, dañu bëgg mu leer nañu ci Bira Sène. Wasalaam.
Tigre de Fass, le président des lutteurs en activité. Gris Bordeaux agsi na léegi ci salle bi. Mais gars yi, Gris Bordeaux ñëw na léegi, mais Moustapha Gueye aussi, le deuxième tigre de Fass, une icône de la lutte sénégalaise, nekk légende, moom it mu ngi teew ci biir salle bi. Ñu ngi kontaan ci loolu. Alioune Seye numéro 2, moom it mu ngi ci biir salle bi, ñu ngi koy nuyu. Bëggoon naa gaa ñi ñu gën a accentuer suñu waxtaan aussi ci sunu candidat, ci profil bi mu amee ak lan moo tax ñu ne Malick Ngom mooy meilleur candidat. Bëggoon naa loolu tamit ñu waxtaan ko ak sénégalais yi, wax kan mooy Malick Ngom, parce que ñëpp ñu ngi wax dafa yaru, dafa baax, mais dañu fàtte ne li gën a am solo ci mooy xam-xam, te moom la Malick Ngom amee. Kon yaakaar naa ne dañuy passé rek à l'acte. Léegi nag jox kàddu gi Pape Thialis Faye, moom it mu sànni ci ñaari baat, bu ko defee ñu mën a avancer, continuer waxtaan.